Dina neex, dina yëngu.
Waaw, amul may dara.
Momo le digne fils de Babou Ngom.
Le digne fils héritier de son père.
C'est ça.
Nee naa na phrase bi di yegg.
Mais Momo, ñëpp xam, ñoom ñëpp xam nañ ne tëgg don la ci yow. Loo xam ne danga koo doon ci sa deret la ne. Mais Momo, allure bi ngay demee lan la?
Waaw, am lu ma bëgg rek, am fu sam papa jëlee tëgg, am fu mu ko yóbbu, ma bëgg ko faa jëlee yóbbu ko feneen. Loolu kese la. Bàyyi sama métier yi ma doon def lépp ndax lii kafuma si, fowuma ci, réewuma ci.
Lan mooy
Ñoo waxtaan nii man ak yow, mais bu ma xasee ba sol sama yére moom pare nga ci.
Waaw, boo duggee ci biir làmb, rigueur bi ngay demee, des fois dañuy gis da ngay jékki-jékki Momo day dem ba moom ci boppam day say.
Waaw, xam li ma bàyyi ginnaaw rek. Dañ maa yónni yàkkamti.
Waaw.
Kon tere ne waruma te daa am loo xamante ne li lay teral da nga koy fonk, da nga koy jox cër bi moom. Loolu kese la, mais du dara.
Loolu kese la demoon dara. Mais lan mooy sa différence entre yow ak sa papa?
Sama différence?
Yow ak sa papa.
Parce que sama papa la, man doomam la. Différence boobu rek.
Kan moo dàq tëgg?
Sama papa, waaye maa koy raw.
Looy wax ni?
Olof laa la laaj. Sama papa ma dàq tëgg, waaye maa koy raw.
Mais sa papa, dama gis benn dernière interview mu ne tëgg léegi moo gën a yomb que tëgg bu njëkk ma.
Waaw, tëgg bu njëkk ay mag lañ doon tëgg, waaye tëgg léegi nag moom ñetti façon la. Tëgg léegi da ngay tëggal ñu njëkk ñi, tëggal ñu tey ñi, tëggal amateur yi.
Tëggal amateur yi. Lan ah, foofu la sa papa doon ñëwee.
Waaw.
Parce que nee na moom bu doon tëggal Khady Diouf, tëggal Mayende, tëggal kii, nee na différence tëgg yi du benn. Ku nekk.
Waaw, xamal tax du benn.
Waaw.
May def ak Khady Diouf lañ doon woy du benn, mais Mbay Ndey Faatu ak Mbay ak li ñuy woy ñoom ñaar ñëpp benn la, parce que ñoom ñaar ñëpp ci Khady Diouf lañ doon.
Ok.
Différence boobu la am, ndax may de boo ko déggee moom la gars yi tuddee Omar Pène, doo dégg ay woyam xale di ko foon, parce que ay séeréer yu diir la doon teg. Loolu kese la.
Mais booy tëggal Faye Mbodj, xam nga Faye Mbodj toujours day ñëw ci aada ak cosaan bi.
Waaw.
Moom la plupart aada ak cosaan moom naqari naa tëggal wala?
Sa waay, man Viviane sax bu ma koy tëggal damay ànd ak moom seen woykat moom mooy diriger tëggkat, tëggkat mënul diriger woykat, woykat moom mooy woy, tëggkat doo ko tëgg. Ku si nekk daa am rythme bu muy woyee, ku si nekk si rythme bu muy woyee, boo ñëwee yow bu nekkee yow sa xel mi mu ngi naan ci dynamique boobu ngay ànd.
Ci dynamique bi des fois voix bi du am problème.
Non, man problème boobu nu waay ñëwee man damay tëgg, man damay liggéey rek.
wala Mais Momo moo fi njëkk a indi slogan di dugg ci géew def benn affaire. Des fois nga yéeg ci kaw oto, des fois nga yéeg nga génn feneen, des fois nga yéeg. Lan moo la inspiré ba nga def loolu?
Xam nga sam papa dafay def lu ne. Boo ñëwee bëgg a def lu ko ëpp lu fi def, da ngay créer loo xamante ni sa papa mosu kaa créer. Xam nga dañu ne c'est l'expérience qui fait la différence. L'esprit sain dans un corps sain, dans un environnement sain. C'est l'esprit, c'est l'expérience qui fait la différence. Loolu la rek, du dara. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni ñu ngi koy togg di ko jàng.
Mais tey mën nañoo xaar surprise ci yow.
Bu bëree bëri tey.
Ah.
Tey bu bëree bëri am.
Ah.
Bul xalaat.